Galass TV online mooy seen chaîne YouTube bi leen andil lépp lu jëm seen wàllu diine, ci wàllu actualité, seeni débat, gàmmu, màggal ak itam seeni ziar. Aboneel si Galass TV online, dootoo umpale dara ci sa xew-xewu diine.
Ñu gis gisit pas-pasam, ñu gis tamit jomam, gis tamit bëgg réewam, gis tamit taalibe Sëriñ Tuubaa bi mu doon, te muy bu dëggu, ndax ci waa kër sëñ Mbàkke Soxna Lo la bokk, Daaru Xudoos la bokk. Waaw, muy koo xamante ne dañuy gis liggéey bi muy def ci sëñ Tuubaa. Ci benn côté rek mën nañ ko cee jël, lu mel ni média bi nga xam ne moom la yor, liggéey bi nga xam ne moom lañ ciy liggéeyal sëñ bi, nga xam ne liggéey bu wér la boo xam ne événement bu jóg muy xew-xewu sëñ bi mi ngi ciy taxaw. Te yooyu mu ciy def yépp bëggul sax di ko waxtaane wala mu di ko wax kenn di ko dégg. Dane moom taalube la rek, maanaam liggéeyu sëñ Tuubaa bu soxlaa war na caa taxaw lu man. Ñun gis-gis boobu lañ gisoon ci moom, ba tax bi mu ñëwee Italie ñu présenté ñu ko, ñu toog waxtaan ak moom, toog ak moom. Biñ ko waxee moom it boobaak léegi gisuñu kàddu yooyu dara lu ci soppeeku. Kon loolu lañ gis ci moom, moo tax ñu di la nuyoolee ak moom. Kon nag sëriñ bi, kàddu yi sëriñ bi it, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant ci lii nga def, ndax njëkke nga ko ci bi nga xamante ne magam ju baax ji jóge na fi di sëriñ Abbas, ci nga njëkk a ñëw fii booba fekk ko ci néeg bi jaale ko daal di dem, daanaka defoo fi ay minutes yu bari sax daal di dem. Ba tey ji nga fi door a dellusiwaat ci màggal gi nga xam ne mooy màggalu Daaru Muxti. Sëriñ bi nag di la xamal ne la béréb bii nga nekk tey di Daarul Muxti gi, béréb bu baax la, béréb bu càkkutéef la, ndax li fi nekk lépp sëriñ Tuubaa rek moo ko fi def. Amul dara lu mu fi deful. Ba fee borom daaru tëdd, sëriñ Tuubaa ko waxoon borom daaru mu rëddal ko boppam mu tëdd fa. Kon béréb bu nit di amee yaakaar la, béréb it bu am yaakaar la. Sëriñ bi nag moom dara ñoru ko, li ko ñor mooy yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa rek ko ñor. Soxlawul dara, lim soxla lépp sëñ Tuubaa defal na ko ko. Li mu bëgg daal mooy ndaw lu sawar, lu actif, loo xam dana mën a dimbale réew mi, mën a dimbale njaboot gi, mën a dimbale askan wi, ak fu mu mën di jóge moom loolu rek mooy li ko ñor, leneen ñoru ko. Ndax ku ko dimbaleel taalibe yi dimbale nga ko, ku ko dimbaleel askan wi dimbale nga ko, ku ko dimbaleel njaboot gi dimbale nga ko. Looloo tax toogaayam bi mu toog fii moom ab jàngalekat la, ndax bind na téere, téere bi incha allah danañ fexe ba nga am ko, ndax bind na téere ci maam Thierno Birahim. Mag mu toll nii nag bind téere, kon kenn ku ci nekk xam na ne ci borom xam-xam yu mag yi ci la bokk. Te bu ko jot gi amoon ba nga waxtaan ak moom, da nga xam ne borom xam la, borom xam-xam la, kuy diglu la, ñemewuñ ko waxal dara loo xamante ni du loo xamante ni lu génn ci gémmiñam la, ndax moom xam-xam rek lay jëfandikoo, ci loolu lay nekk. Ndax bi mu jàngee ba noppi fii la nekk di borom xam-xam, waaye teewul it muy dib imam, ndax dëkk bi fii jiite na jumaa ji ay at, door a bàyyi, door a noppalu, jël ay doomam teg leen fa, doomi sëñ mu daaw bal ak doomi ñeneen teg leen fa ñuy jiite jumaa ji, moom mu door a nopp, waaye teewul lépp moo koy contrôler boppam, muy lu fi dox ci diine wala lu fi dox ci lislaam wala école yi fi nekk yépp sax, même ñi fi jàngale tubaab moo leen di contrôler boppam, di leen wax méthode bi mu bëgg ñu jàngalee ak nit ñi yare nit ñi ak ni ñu koy def. Kon nag nee na ñëw gi bëgg na ci lool, xolam sedd na ci. Mi ngi lay ñaanal yàlla ak Serigne Touba ak borom daaru mi nga xam ne moom ngeen bokk, li nga xam ne mooy sa bëgg-bëgg lépp lu ci lu baax rek, yàlla na la ko Serigne Touba mi nga xam ne moom nga yaakaar, yàlla na la ko seggal ba muy doon lu baax mu jox la ko. Lépp lu cay ngaañtale it yàlla na la ko seggal ba muy ba lay ngaañtale mu dindil la ko. Nee na xolam sedd na guyu, mi ngi sant di sant njaboot gi nga àndal yépp, sëñ Abdou Khoudous mi nga àndal nga xam ne jarbaatam la, léppam la moom itam, mi ngi sant ñoom ñëpp, di leen sant yéen ñëpp, di wax ne xam naa xataay bee tax, waaye kon sax da ngay toog bañ ba nga waxtaan ak moom bu baax a baax, waaye nag tey ginnaaw dafa xat te jataay bi ak nit ñi bari looloo tax, waaye daal xolam sedd na ñaari yoon yi daal xolam sedd na ci guy, ndax yëg na ne yëg nga ko, ndax kilifa moom bu xewlee rek wala mu am dara nga déplacé woo fa nga nekk ñëw ne ko salaamaaleykum rek xolam sedd na, te jëfe nga ko jëfee taalibe yoo xamante ne xolam sedd na ci guy. Mi ngi leen di sant yéen ñëpp, jërëjëf, asalaamaaleykum.
Galass TV online mooy seen chaîne YouTube bi leen andil lépp lu jëm seen wàllu diine, ci wàllu actualité, seeni débat, gàmmu, màggal ak itam seeni ziar. Aboneel si Galass TV online, dootoo umpale dara ci sa xew-xewu diine.